Benn waxtu toftal na 5 silmili. Mbokk yi, salaamaaleykum, dalee nag jàmm ci jotaayu xibaar yi. Li ci gën a fës te ñu dem koo jukki bokk na benn ay bés ginnaaw bi ñu amalee fitna yi fii ci réew bu Sénégal. Jàppale ne nag délégué de quartier yi nekk ca département bu Pikine bokk na ci lu ñuy ñaawlu tey sàkku ci ñi nga xam ne itam ñoom ñoo di ndaw ñi, lu mu mën a doon ci réew mi des koy waxtaanee. Gi fitna yi nga xam ne ñoom ñoo fi amoon itam laale na ca dëkku sell wa di Touba Mbacké. Foofe itam xalif général kullu murit moom Cheikh Mountakha Mbacké daal dinay aaye bépp manifestation ca dëkku sell wa di Touba Mbacké. Manifestation yi fii itam tax na société civile diwaan bu Ndar Géej ca bët gànnaar bu réew bu Sénégal, ñoom itam ñuy sàkku rek ñi nga xam ne ñoom ñoo siq làggu politique bi ñu amal ab waxtaan ci seen biir, bu ko defee itam jàmm mën a wëy. Moom Ibrahima Fall, moom mooy président bu boobule commission nationale yu acteurs yu société civile bi, daañu leen digtal ay kàddoom ci yile jotaayuk xibaar. Daañu wax itam beneen ab dëkk woo xamante ni itam ci yile jafe-jafe la ñuy dund, bokk na ci ñàkkum ndox, muy askan wa nga xam ne nag ñoom ñoo yeewoo ca diwaan bu ñu naan Pakaaw Kerewaan. La ñuy sàkku itam bokk nañu daal di jëmmal aw forage foofee. Lépp lu soxal itam wàllu wérgu yaram tàggateeg mbena tax na itam askan wa bëgg nañ ci ay saafara. Ginnaaw xibaaru biir réew mi, ca biti réew itam xam ngeen ne actualité bi bokk na ci taw gu métti bu ànd ak ngelaw gi nga xam ne itam moom moo wàcc ca Pakistan, jur itam doomi aadama yu bëri daal di ci ñàkk seen bakken, ñu bëri am ca ay gaañu gaañu, dégâts ya bari na. Bu ñu jugee ca Pakistan daañu wutali Yémen, Philippines ak itam fa nga xam ne moom moo di ca Burkina Faso. Li lépp Ibou Diouf moom moo ñu koy tënkal ñun itam bu ngeen taaxirloo tuuti ginnaaw bàkk bi ñu dikkaat faram-fàccee liñ leen jot a jukkil. Benn ay bés ginnaaw fitna yi fii ci réew bu Sénégal, bëri na ci ñoo xamante ni nag ñu ngi ñaawlu lu ni mel. Bokk na ci délégué de quartier yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ca diwaan bu Pikine. La ñuy sàkku ci ndaw ñi, lu mu ci mënti doon nañuy ànd ak li nga xam ne moom moo di seen xel, bañ a yàq benn yoon li nga xam ne moom moo di alalu ko bokk moomeel. Mamadou Wade moom moo yor seen ak kàddu yi ni mel, moo ko yëkkati dénk ko suñu ndaw Abdoulaye Paté Anne.
Ne leen li fi baax su ëllëgee yéen lay baaxal, lu fi yàqu yi tamit su ëllëgee yéen lay yàqul. Mu ne kon bu leen nangu kenn yàqal leen li nga xam ne yéen a koy donnaat ëllëg, doxal ko ci seen biir Sénégal. Mu masawu ñi nga xamante ne ni aussi dañu yàqule, ndax bari na ci ay góorgóorlukat yoo xamante ni seeni alal yàqu na ci te ñoom duñ ci dara. Ñaan na moom président de la république bi nga xam ne moom mooy ndey réew mi yëpp, ne ñooñu suñu leen mënee dàmp ñu dàmp leen, ndax góorgóorlu buy góorgóorlu ñu ñëw yàq sa alal par erreur, jar nga ñu jàppale la pour nga mën a dellusiwaat fi nga xam ne foofu nga nekkoon. Te ñaanal aussi suñu force d'ordre yi, di oo leader politique yëpp ba kenn ku ci nekk na nga dugal sa loxo ci jàmm ji nga xam ne moom la ñu bëgg ci biir réew mi. Am réew dañ koy waxtaanee, ak lu mën a xew, am réew dañ koy waxtaanee, parce que koo rey yaa koy jàll, koo xaañ yaa koy faj, koo taal alalam bu ëllëgee bu amul ci yow lay ñëw. Dialogue national buñ ko ootee ci réew mi, nga xool président de, nga xool les délégués de quartier, kenn ku ci nekk la nga ëmb ci ay nit ëpp na ay junniy junniy personnes, ay junniy junniy buntu kër yoo xam ne moom nga ilif, ñu dajaloo ñoom ci benn kuréel. Suñu ootee dialogue pour waxtaane luy war a yóbbu réew mi ci kanam, dama wax ne ñooñu am nañ fa place.
Fitna yi bëri na fu mu laale fii ci réew bu Sénégal, dem na sax ba ca dëkk wu sell wa di Touba Mbacké. Tax na itam xalif général kullu murit moom Cheikh Mountakha Mbacké di sàkku itam ci bépp manifestation mu daal di mooy dëkk wu sell woowee di Touba Mbacké, bëggatul benn yoon mu daal di fay am. Ndigal la bu jip moom xalif général kullu murit lañ leen di tegtal ay kàddoom.
Gën a leer.
Kaaraange ci dëkk bii tey.
Kaaraange gi si dëkk bii tey.
Aywa, ñu jégalu bu baax a baax ci jafe-jafe yi nga xam ne nag boobule élément am na ko, mu nekk ay kaddu yoo xamante ni xalif général kullu murit moom Serigne Mountakha Bachir moom moo ko daal di yëkkati. Bu fekkee élément bi noppi na, ñu digtal leen ko laataa ñuy woyal jotaay wi.
Aywa, ñu woy laata ñuy yëkkati, amaana dinañ leen ko digtal lépp lu soxal itam jàmmu réew mi. Bokk na ci loo xamante ni société civile diwaan bu Ndar Géej ci lu ñu waxtaanee ci loolee itam, ñuy sàkku ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo siq làng ko politique bi fii ci réew bu Sénégal, ñoom ci seen bopp ñu amal pencook waxtaan. Moom Ibrahima Fall, moom mooy président bu commission nationale bu acteur yu société civile, mu soxal lépp lu ñeel wàllu politique économique ak itam social. Ñu digtal leen ay kàddoom.
Bon, société civile li muy dox mooy jàmm, def médiation pour jàmm, nit ñi mën a waxtaan, jàmm mën a am. Parce que li ñu fiy liggéey tey, li jëm si wàllu politique de développement économique du Sénégal, mënuñ ko am te jàmm amul. Donc tey li ñu gis Sénégal mooy tension bi fi am yëpp, violence bi fi am yëpp, c'est l'origine, c'est la politique. Donc on lance un appel, ñuy lancer appel si acteurs politiques yi, ñu gën a delloo seen xel, xam ne bon, c'est dans le cadre du dialogue aussi que lañ mën a régler ñoom jafe-jafe yi ñuy soulever. Bon, loolu dafa war a am, mënul ñàkk, parce que depuis l'histoire dialogue dafay am ci politique Sénégal. Gis nañ fi Diouf ak Wade, dañ doon dialoguer, consensus moo taxoon ñu am en 91 un code bu tax alternance mën a am en 2000. Donc loolu mënul ñàkk dans un pays. Pour ñuy dem ci ay élections avec situation bi ñu nekk nii, mënuñ ko def sans dialogue.
Dialogue bu ni mel waxtaanee nañu ko ci juróomeelu édition bu ziara annuelle bu Maam Massamba Thiam. Xam ngeen ne lu ni mel sëtam yi dañu koy màggal at wu jot. Moom magum diine googee nga xam ne itam def na lu ne fii ci réew bu Sénégal. Zahra Iyane Thiam kenn la ci sët yi, ñu digtal leen ay kàddoom ci micro Mamadou Moustapha Ndiaye.
Ñu ñëwoon tey nag fii ci Mbàkke Jolof pour siyaare si rawdu suñu maam bi nga xamante ni mooy Maam Massamba Thiam, nekk koo xamante ni ay maamam cosaanoo wuñ fii ci Sénégal. Ñu ngi cosaanoo Cham. Cham ma nga nekk ca réewi arab ya. Maam Massamba Thiam moomu doy na tiitar tey ci ay sëtam. Ñu ne seen maam moo jàngal Maam Maram Mbakke. Emul ci jàngale ko, waaye dafa def ci moom barke, def ci moom wilaayatu. Sëñ Muxtaar Ndumbe Mbokk Kokki, nga xam ne adduna bi yëpp xam nañ ko, bind téere boo xam ne benn la ci grammaire arabe, moo ko jàngal. Naka noonu itam ahlu Pire moo leen jàngal. Wax nañ ko ci lettre bi nga xamante ni sëñ Mbakke Bousso moo ko tontoon Maulana Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass. Kon kooku mooy Maam Massamba Thiam. Do ak njabootam nag, ay sëtam, dafa am ñaari yëf yu leen di xaar. Mooy liggéey bi mu fi sampoon ba mu jur tey ay këri waliyu, jur ay këri kilifaay diine ci réew mi. Liggéey boobu lañ bëgg a dekkalaat, jaaree ko ci jàngale alquranul karim, di ko jàng, di ko jàngale. Waaye beneen liggéey bi nag mu nekk ci kaw, mooy ñu xam ne tey Sénégal war jot na ñëpp nekk benn, rawatina këri diine yi. Te boobu liggéey nag kenn mënu koo taxawee tey ku dut ku bokk ci Maam Massamba Thiam, ndax moom moo nekkoon ci seen kaw, tim leen ñoom ñëpp.
Moom Tafsir Massamba Cek Thiam ngeen doon dégg ay kàddoom. Zahra Iyane Thiam moo taxawee ca wet ga, ci kàllaamay français la àddu. Daañu leen ko digtal itam ci suñu yeneen jotaayu xibaar. Ñu wax leneen, beneen digal bu jip bu bàyyeekoo ci xalif bu général bu Tidiane, bokk itam ci képp kuy taalibe nga daal di sóob sa loxo ci liggéeyu li nga xam ne moom moo di jumaay Tivaouane bi. Tax na itam ñi nga xam ne ñoom ñooy dawal li nga xam ne moom moo di moto Jakarta diwaan bu Thiès, ñoom itam dajale nañu lu ñu am dugal si li nga xam ne moom moo di seen ak ñàkk. Cheikh Anta Diop ak Selatir ñoo teewoon boobu leen ndaje ginnaaw itam bu ñu jébbalee lu ni mel. Ñu si daan reportage.
Daanaka Thiès, dawalkatu Jakarta yi kenn desul, ku ci nekk génn nga sa gafaka dugal ko ci kuréel gi ngir ñu dajale lu ñu am yóbbu ko jox ko Serigne Babacar Sy Abdou, ngir appel bi xalif bi defoon, ku ci nekk mën cee dugal ak ñaqam ci jumaay Tiwaawan. Loolee tax dawalkatu Jakarta yi nekk ci Thiès yépp de jóg, nee nañ lii de duñu ci des ginnaaw, ndaxte seen kuréel gi ci lu mel ni la ñuy yëngu, ndaxte ñoom nee nañ ay citoyen lañu.
Di remercier képp ku jóge woon Thiès ñëw tey, parce que koom-koom bi ñu dajale indi ko fii ci Tivaouane pour jàpp ci liggéey jumaa ji, dañ ko def, mais dañ ko defal Jakarta yi nekk ci Sénégal yëpp. Président Samb nee na liggéey boobu defu ko rek pour région de Thiès, mais daf ko def pour fédération nationale. Dajale bi méttiwul, méttiwul, ndax président Samb liggéey bi teg na ko ci lu leer, ci yoon la ko teg. Borom Jakarta yi jël seen ñàkk dajale ko, Fas yéene ko indi Tiwaawan.
Ci loolee sax, Assane Jigal de nee na ñoom de lépp lu ñu mën de ñu ngi koy def, di dem ci arrêt yi, di waxtaan ak ndaw ñi ci yëngu-yëngu yi nga xam ne am na ci réew mi, ñu bañ cee bokk te nekk ay citoyen, bañ a yàq alalu jàmbur.
Sénégal suñu Sénégal la ñun ñëpp. Dëkk bi toll na tey foo xam ni ñii di sànni xeer, ñii di taal di kii. Sunu dëkk bi waruñoo bàyyi kenn di ko taal, war a kenn di ci def naka sudul noonu. Ndax fii ñu ànd ñëw tey Tiwaawan bi fii ñëw, gars yi ànd fii, am na ci ñoo xam ni réew mi lañu, am na ci ñoo xam ni APR lañu, am na ci ñoo xam ni Pastef lañu. Te pourtant fii ñu ànd ci sunu biir kuréelu jakataay doo xàmme kan mooy kan.
Ci kanamu délégation dawalkatu jakarta yi jóge woon Thiès ñëwoon fii ci Tiwaawan, Serigne Babacar Sy Abdou defal na leen discours bu am solo, yee leen, waxtaan ak ñoom, ne nag xale yi mujj doon mag, te it nañu jaamu Yàlla, def seen liggéey nu mu ware te bañ a sóobu ci benn ñaawteef.
Jaajëf Cheikh Anta Diop. Diwaan bu Thiès ak la ko wër, leneen ci loo xamante ni junjoon naa leen ko, bokk na ci kàddu yoo xamante ni mi ngi bàyyeekoo ci kilifa gu mag gile di Cheikh Mountakha Mbacké, ci rek dox ndigal ngir rek ñu bañ a amalik manifester ca diwaan bu Touba Mbacké, ginnaaw itam li ñu jot a nemmeeku ci réew bu Sénégal. Ñu teewlu ay kàddoom.
Gën a leer.
Kaaraange gi ci dëkk bii tey.
Kaaraange gi ci dëkk bii tey.
Gën nañ leen ko dénk.
Gën nañ leen koo dénk, gën nañ nu koo dénk nun njabootu Cheikh Ibra Fall.
La ci gën a metti nag.
La ci gën a metti nag.
Mu gën noo metti.
Mu gën a metti sëñ bi.
Gën noo naqari.
Gën noo naqari.
Mooy politique ci dëkk bii.
Mooy politique ci dëkk biir dëkk bi.
Loolu nañ ko jaare ci yoon.
Loola nañ ko jaare ci aw yoon.
Moo ko jaare ci yoon rek.
Waaw.
Dëkk bi moom li ñu ci gën a bañ nag mooy politique.
Sëriñ bi nee na dëkk bi liñ ci gën a bañ mooy politique.
Mën nañoo seet feneen fu ñu koy def.
Mën na noo seet feneen fu ñu koy defee nag.
Dëgg la Mbàkke du ma ko tudd waaye Mbàkke.
Waaw, nee na sëñ dëgg la Mbàkke du ko tudd waaye Mbàkke ngi fi. Waaw.
Kon loolu moo jiitu.
Nee na kon loolu moo jiitu.
Kon mu ngoog liggéey baa ngoog.
Nee na kon liggéey baa ngoog.
Mbokk yi, lu soxal dialogue national bi, xam ngeen itam lancement officiel bi ñu ngi ko amal 31 ci weeru mai. Lu soxal itam terme de référence yi daal dinay génn. Lu ni mel itam ñeel li ñu dippee grande ligne yi, maanaam ponk yi nga xam ne moom moo ci gën a mag. Bokk na itam ci loo xamante ni waxtaanee nañu ko, bokk na ci jàmm fii ci réew bu Sénégal ak itam li nga xam ne moom moo di wàllu kaaraange, lépp lu ñeel itam wàllu candidature yu présidentielle waxtaanee nañu ko. Mame Biram Diouf moo dikkaat ak ñun ci aw tënk.
Amal waxtaan gu dëggu te it lañ cey jëlee mu doon loo xam ne dina amal njëriñ askan wi, doon loo xam ni bëgg-bëgg la ñu bokk ci waxtaan gi. Kon wane ko mu doon ay poñ yoo xam ne ni war nañ ko bàyyi xel bu baax, rawatina it lépp loo xam tukkee woon na ci ay waxtaan yu ni mel ci atum 2016 jàpp atum 2021. Ci 47 poñ yoo xam ni kon dugal nañu ko ci lañ ca bëgg, bokk na ci gën a dëgëral démocratie, institution yi, loolee it ñu gën kaa dëgëral, moo xam ci code ak processus électoral bi, waaye it mbirum yoon, mbirum kaaraange ak lépp loo xam ni ci justice la. Ci jamono joo xam ne ni indépendance de la justice ak magistrat yi doon na ay poñ yoo xam ni dinañ koy faral di waxtaanee. Kon jàpp nañ ni war nañ gën a dëgëral li nga xam ne ni mooy justice bi ak gis-gis ka nga xam ne ni sénégalais yi am nañu ko ci yoon. Loolee doon loo xam ni dina am coppeeku. Waxtaan yi dayoo ga nga xam ne am nañu ko boole ko ci mboolem secteur yi nga xam ni kon ñoo nekk ci biir réew mi, dem na ba ci éducation, moo xam kon lii di santé ak culture, waaye ndaw yi liggéey ga nga xam ne ni war nañ leen ko jox, ñu xayma ko bu baax, xool ndax kon nguur gi lépp loo xam ni def na ko boob ak léegi doon na loo xam ne ni lu andi saafara la. Ba ci dundin bi ak jafe-jafe yi nga xam ni kon am na ci njëg yi fi mu toll, li nga xam ni kon wane nañu ko ci biir terme de référence yi, ñuy xaar kon validation yi. Waaye ci jamono ji am lu toll ci juróom-ñeent commission yu ñu taxawal, bokk na ci commission politique ba war a waxtaanee lépp lu ñeel candidature ya nga xam ne nii kon war nañu bokk ci élection yi di ñëw. Ci xaarandi ñu valider kon terme de référence yi, mu am lu toll ci juróom-ñeent commission yu ñu samp. Commission politique bi war a waxtaanee bokk na ci ay ponk yu ñeel candidature yi ci élection présidentielle yi ñu dëgmal, waaye it yeesal ga nga xam ni war nañu ko andi ci parrainage ci élection nationale yi. Mu des 8 weer ñu amal kon jongante googee. Sénégal am dal doon bëgg-bëgg gu ñu wane, waaye lépp loo xam ni jëm na ci kaaraange goo xam ne ni war na mën a am, nit ñi mën a dox bu baax seeni soxla. Ndax tombé nag jamono joo xam ni fitna dañu koy dund ak décision de justice ya nga xam ni kon ñu ngi emprisonné kii di Ousmane Sonko, leader bu PASTEF, waaye lu ñeel beneen candidature président Macky Sall ci élection yi nga xam ne ni moom la ñuy jëm.
Jaajëf Maam Biram Diouf, ñu sant ko bu baax a baax, gërëm ko. Mbokk yi, ñu wéyal xibaar yi, wax itam ci leneen ci loo xamante ni maa ngi leen ko doon junj bi ñuy door. Bokk na ci ñàkkum ndox wu ñu nemmeeku askan wa yeewoo ca Pakaaw Kerewan, ñoom ñoo ko daal di xamle. Lépp lu soxal itam wàllum jumtuwaay bokk na ci lu ñu soxla ci la jamono. Bëgg nañ ñu daal di leen di sancal aw forage boo xamante ni lépp lu soxal wàllu ndox mu cet, askan woowee dees na ko mën a naan. Wàllu njàng mi ak njàngale mi itam bokk na ci loo xamante ni waxtaanee nañu ko, seq ko suñu ndaw Bakary Konté ak Xaali Jéeme baat ak tontu.
Population yi nekk fii ci dëkk diine bii di Kerewan, ñoom nag dañu am ay jafe-jafe yi tar pour am ndox bu set. Ñu bëgg nag ñi daal di leen tabaxal benn forage.
Amul robinet, disons amul château d'eau. Waaw, ñu ngi ci commune bu nekk Diana Malari, am na château d'eau foofu, mais ba léegi raccordement yi egsul fi Kerewan. Donc dañu obligé dem ci teen bi root pour naan. Gis nga, am na ñàkk ndox, ay ndaje bi am na ñàkk ndox, amul ndox. Teen yi tamit ndox seddu noonu, parce que teen yi dafa am manque ndox ci teen yi. Et puis loolu dafa day indi gàllankoor yu bari bari ci xale yi et même souvent ci mag yi. Ñu ngi ñaan ci état yi franchement mu jàpp ñun su forage bi pour au moins dëkk bi mu am forage.
Xale yi bàyyi l'école bu ñuy jàngee ci franco arabe bi ci élémentaire bi bëri na loolu. Lu ko waral nag, am ñu collège franco arabe. Ñu bëgg nag nguur gi daal leen koy jox.
Après entrée en sixième, xale yi amuñu fu ñu war a dem, amuñu fu ñu war a dem, parce que amul fii collège FA, amul fii CM FA. Donc dañ leen orienté directement ci Diana Malari do boobu classique la. Donc xale yi franchement day am gàllankoor si seen étude bi, parce que am ñu benn niveau kii bi ci formation de base. Donc loolu dañu ñaan état bi pour ñu am au moins CM franco arabe pour suñu xale bi suñu jegee primaire ñu mun a dem ci CM franco arabe. Loolu mun na am. À défaut de CM, ñu am ci correspondant ci biir lycée Diana Malari pour xale ñu mun a continuer seen kii bi, structure scolaire.
Population yi nekk fii ci diwaanu Kerewan, ñoom nag ñi ngi xamle seen jafe-jafe yi ci 20e édition gàmmu annuel ak ziara boo xamante ne ñu ngi koy amal seen guide religieux bi di El Hadji Chérif Touré. Si ziara annuel bi lee wàccee nañ fa kaamil ay téeméer téeméer yoon, ñi daal di ñaan pour jàmm dellu si fii si Sénégal.
Ginnaaw Sénégal, Bakary, ñu àddu ci xibaaru biti réew. Junjoon naa leen ko, daañu wax itam ci taw bu mitti bu ànd ak ngelaw ba tax na itam ay doomi aadama yu bëri daal di ci ñàkk seen bakken. Yàqu-yàqu yi bari na fa nga xam ne moom moo di ca Pakistan. Buñ fa noppee itam daañu waxtaanee xibaar yi nga xam ne ñoom ñoo tukkee ca Yémen, Philippines ak itam fa nga xam ne moom moo di ca Burkina Faso. Li lépp Ibou Diouf la ñu ciy àndal ci aw tënk, ñu seetaan.
Ñu doore ko ca réew Pakistan ak ndoxu taw bu bëri bi fa wàcc fan yi ñu génne. Loole sabab nag ay kër ak mur yu daanu. Toll nag ci 27 ñàkk nañ seen bakkan ca bët gànnaaru réew ma, ñi ci ëpp di ak soxna ak i xale. Ñu ne nag jamono ji kilifa yi jël nañ ay matuwaay ngir ñi nga xamante ne ñoo ci loru ñu mun leen taxawu. Ci province bii di Bano nag tamit am na lu toll ci 15 yoo xamante ne jamono ji kenn gisu leen. Moo waral nag kilifa yi jël ay matuwaay ngir lépp lu aju ci wàllu secours ñu mën ko amal ni mu waree. Ñu dem Irak, foofe nag ab cong lañ fa nemeeku, ñetti soldat ñàkk seeni bakkan, ñooñe bokk ci armée bu Irak. Am na tamit ñeent yoo xamante amees nañooy gaañu gaañu ci boobu la cong. Loolu nag jot nañ ko amal biig su guddi. Armée ba nag jamono ji nee nañ bërëb yu bëri dañ ko quadriller rek ngir fexe ba gis ñi nga xamante ni ñoo def li la ñaawteef. Ñoom nag ñu ngi ciy joxoñ baaraamu tuuma yenn organisation terroriste yi nga xamante ni boobaak léegi ñoo wéy di lëmbee ci biir réew ma. Ca Yémen tamit am na ñaari soldat yoo xamante ne faat nañu leen, ñu bëri am ci ay gaañu gaañu ci fajaru tey bi. Loole nag ñu ngi ci joxoñ baaraamu tuuma groupe djihadiste bii di Al Qaïda te mu nekk ci bët saalum réew ma. Kilifa yi nag nee nañ jamono ji fépp foo xamante ne njort nañ ne defkatu ñaawteef yooyee war nañ fa mën a jaar ngir rëcc, am na ay takk der yuñ fa teg, muy dispositif boo xamante ne dañ ci sukkandiku rek ngir fexe ba li nga xamante ne mooy fitna bi lëmee réew moomu di Yemen ñu am ci ay solution. Ca Philippines moom askan wa dañu yeewu ci ay njaxare. Li ko waral nag ab volcan boo xamante ne dafa yeewu. Jamono ji nag ñu ngi sentu rek lépp lu aju ci wàllu saxaar.
Gaz toxique boo xamante ne ñu ngi koy noyyi. Loo waral nag ay junniy junni nit yu fa daan dund ci dëkk yooye jot lañ leen jël rek rawale leen ngir fexe bi ñu sori li nga xamante ne mooy volcan boobe. Jamono ji nag ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu sismologie nee nañ boo moyul volcan boobee du noppi léegi. Foofee ca Philippines nag ñu ne li ni mel dinañ ko faral di gis, moo tax kilifa yi saa su nekk dañu jël seen matuwaay. Ñu jeexale ko ca réew Burkina ak këru tas xibaar bi ñu duppee L'événement. Ay fan yi ñu génn nag, kilifa yi dañu jëloon dogal rek ngir tëj ko. Li ko waraloon nag mu amaloon nguur ga koppar bu bëri mu aju rek ci wàllu impôt. Loolu moo waraloon nag ñu jël dogal dakkali seen liggéey laata rek ñu xool matuwaay ñu mën a jël ngir joxe boobule koppar. Loolu nag taxoon na ñenn ci askan bu jógoon di ko ñaawlu. Ñu ne nag am na taxawaay bu xamante ne askan wa amal nañ ko, moo waral sax kilifa yi dellu ginnaaw rek ngir bàyyi waa Événement ñu wéyal seeni liggéey. Loolu moo tax sax seen président di Inoussa Ouedraogo moom di rafetlu boobule taxawaay ci njàppandal ñëpp ñi nga xamante ne ñoo yëngu ci wàllu tas xibaar foofee ca Burkina.
Tasum xibaar fii ci réew bu Sénégal, Ibou Diouf, ñu sant ko bu baax a baax, gërëm ko. Mbokk yi itam na ko noonu élément bu ni mel moom moo buur jotaay wile di daje ngoon incha Allah ak rédaction bu Télévision Futurs Médias 19h30. Dinaa fi teywaat jukki leen xibaar ci kàllaamay Kocc. 20h itam di ngeen àndaat ak ñun. Lu mooy loolee itam ma bàyyi leen ngeen woy ak programme bu Télévision Futurs Médias. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu yendu jàmm.